رمضان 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 67.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, yéen ñi seetaan seen chaîne bi di HDP et Religion. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 23e nuit, maanaam guddik 23 gi ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk ñeenti rakka, rakka bi ci nekk Fatiha benn yoon, Iza jaa nasrullahi juróomi yoon, xul huwallahu ahad juróomi yoon. Naafila 23e nuit, ñeenti rakka, Fatiha benn yoon, Iza jaa nasrullahi juróomi yoon, xul huwallahu ahad juróomi yoon. Wax na ni képp ku ko def dina la jéggal say bàkkaar yépp te dina la boole ñaari malaayika yu lay faral say bàkkaar ba ca déwén. Te boo faatoo ci diggante bi di nga mel ni ku dee ci xare, te boo dekkee Yàlla yawmal xiyaam di nga dekkuwaale ak leer, te jéggi siraat da ngay mel ni ak melax. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kooru jàmm. Jërë ngeen.
خذوا فوق السحاب. يا رمضان يا رمضان يا ضيف الرحمة والغفران، اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان. قيام ليل خاشع النبرات تهوي الجباه لسيد السماوات، يعلو الدعاء وفي الأعين شوق يرتجف ودموع حار.